Bi lu tax nga koy naan?
Doy na waar de.
Daf lay may doole. Daf lay may pouvoir. Waaye bàyyil di ko téye.
Dinaa ko bàyyi.
Gëj naa gis réglam lool.
Torop sax.
Man xam nga li tax ma laaj la ko, xam naa ni yaa koy téye.
Daa mel ni ba mu amee jëkkër ba léegi.
Yenn saa yi nga bàyyi ko mu ñëw tuuti, yenn saa yi nga téye ko.
Noonu lay def.
Xam nga ni day metti ci moom.
Day metti kay.
Yow boo ko bëggee, lu tax nga di ko def loolu?
Non, ba mu amee jëkkër dong laa commencé sonnal ci yoon, mais dinaa ko bàyyi, mais damaa bëgg.
Waaw.
Jëkkëram na fonk xale bi.
Jëkkëram mu fonk xale bi.
Fonk na ko sax, mais na ko gën a téye.
Na ko gën a téye.
Jëndee beneen jigéen.
Bu mu ko jëndee ak beneen jigéen.
Jabar ji mel noonu raar na.
Jafe na.
Jafe na. Xale bi dafa doy waar. Dafa bëri wërsëg. Teg ci man dafa dëggu.
Xale bi dëgg gi mu dëgg kon moo tax nga dugg ci.
Man dafa dëggu, dafa dëggu.
Léegi li ma ciy wax mooy, comme que yow man ñoom mënuñu laa gis. Man moom bu ma la bëggee gis tëwoo ma.
Xam naa.
Waaye danga koy bàyyi xale bi, nga bàyyi ko jëkkëram.
Dinaa ko bàyyi jëkkëram.
Fàttali ma sarax yi nga waxoon.
Ñetti ndabu laax.
Ñetti ndabu laax mu saraxe ko.
Waaw, chaque lundi na génne soow.
Chaque lundi mu génnee soow, benn mbuus wala ñaari mbuus?
Lu mu génne rek baax.
Lu mu génnee ci soow baax na. Léegi ñetti ndabu laax yooyu, raxasu bi nu mu koy def?
Na ko sangoo.
Mu sangoo raxasu bi.
Waaw.
Waaw, kon baax na.
Te na noppaliku ndax sonn na de.
Te ma bàyyi ko mu noppali ko.
Waaw, na ko bàyyi.
Ndax sonn na.
Sonn na.